Ceddo day nekk jullit, day nekk chrétien, day nekk athée. Su nekkee jullit, jullit ba gën a dëggu lay nekk. Ku mel ni man Tey nit gënuma nekk jullit.
Dinañ ñëw si loolu, dinañ ñëw. Il a un cœur ceddo, islamiste ak yeneen ak yeneen.
Voilà. Parce que dañuy fàtteloo xool foofu, ah, nga may ma tuuti ci li ñuy wax suñu jigéen ñi.
Mais l'essentiel
Xam nga journée de la femme ñëw, ñu ngi ci mars. Dama mas a toog ak benn borom xam-xam diine, jàng naa nag, wax dëgg Yàlla, man na maa sax waaraate nag. Kooku ñëw ne jigéen ñi war ngeen a sant islam parce que dañ leen doon rey di suul. Ma ne ko ku la wax loolu? Mu daal di lim ne, ma ne ko da ngay dellu fañ ko daan defee. Maami arab yooyu yu ñàkk jom yooyu daan rey seen doom di suul muy xool ku jigéen. Parce que ñun amuñ, gis nga boo gisee suñu baati wolof sax amut il ak el lépp wala anta anti Xunnaak arab sax a gën a boo jëlee seen sant, seen langue rek, da ngay gis ne ñoo gën a complexe.
Parce que amul xàjj ak seen. Dinañu si dellusiwaat.
Xam nga fi France toll naan i ak l, mbooloo mu jigéen ak mu góor sax France amul, français wala yeneen làkk yi amuluñ ko différence, mais arabe da ngay def xum xunna.
Waxtu
Wolof lépp lay yamale wala suñ ethnie lépp lay. Jamono bi ñuy rey di suul, ñun ñi ngi teral jigéen. Ku ñu fi tudd, bu ñu la tuddee sa ndey la ñuy dàkkantal ci yow.
Dinañu ñëwaat si yow la ñuy ñëw si actualité, si yow la ñuy ñëw pour yaatal. Donc loolu lenn la woon li nga xam ne Binta Laye defi woon na ko, muy reportage bi nga xam ni ñu koy sant également si ni la fekk aussi tamit.
Jaay bi yaa ngi laa sagal nan tey de sama classe gi.
Voilà, nga taamu si góor ñi. Et puis jàllabi yi également, parce que jàllabi yi gis nañu ni ren macha Allah daan nañ ko gën a faratal. Mais bii moom dafa am beneen particularité. Surtout que sax yéen doon sol ak yi fu wuute. Man bëggoon naa xam fan la jógee, fan lañ ko, maanaam fan lay jógee, fan la ñuy defee bal yi indi ko. Est-ce que Arabie Saoudite la, ndax Dubaï la? Parce que boo xoolee ñoom seen accoutrement moo gën a enfin jàllabi bi ñu gis foofu la ñuy gën a gis ñoom ñu koy sol.
Parce que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci domaine boobu, boo leen laajee bal bi fan lay jógee, Colobane lañ koy jënd jee, mais dafa am bal yoo xamante ne bu ci nekk ak dëkk ba muy jógee. Dañ naan laan soit Turquie la jóge, soit ñu daan ne la Maroc la jóge, soit ñu daan ne la Dubaï la jóge. Ñoom dañ lay wax ne la bal bi fii la jóge, parce que am na différence par rapport ak qualité bi. Am na boo xamante ne jàllaabe bu diis la, soo ko lambee, le fait que muy diis mooy tissu bi dafa diis. Am boo xamante ne nii bu oyof tooyu la, weex tàll. Am boo xamante ne blanc de lait la comme sa bos bi. Ñoom dañu lay defal li nga xamante ne nii moom moo di différence bi.
Merci beaucoup. Beneen.
Monsieur Diallo, utal naa ko ci yu baax parce que man a Khadija wa àndoon, mu ngi doon may jàppale ci tànn bi.
Mais saa wolof tam Indi na fi benn jàllaabi boobu moom du fëgg jaay.
Waaw, boobu original.
Original la ba ko en tout cas neen dañ ko may, mais en tout cas ak lu mën a xew, kenn mënul tëju. Voilà, donc il faut s'enraciner comme ni ko Senghor waxee, mais après s'ouvrir. Parce que nag adduna bi benn village planétaire la.
C'est vrai.
Li koy wundu moom mooy tey li ñuy def nii, ki nekk États-Unis mi ngi koy xool, ki nekk Chine mi ngi koy xool. Donc loolu moom mooy adduna bi. Donc mais nag gëm sa bopp dafa am solo, loolu dafa am solo, dama d'accord ak yow, mooy enracinement bi rek. Voilà, bokk bu ko defee ñu dellu si li nga xam mooy actualité. Moom tey defe naa ni moo ko gën a indi. Waaye am ngeen élément tey, mais bu leen ko may dara.
DJ Maxu, xam naa ni man li ma desee ci waxtu bariwul ngir ma daal di xajal sama naataango Khadija.
Khadija.
Tax na damay def tout droit rek ak ki nga xamante ne nii moom moo di Saa Wolof, nekk tey suñu gan goo xamante ni dalal nañ ko. Au fait, tey dañu gis ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine, njiital Jom Chanteur, daal di taxaw wax ni ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni yéen moom ngeen di jàppale, mu daan ne candidat par défaut la. Ñu bëggoon a xam tey wax jooju ana naka nga koy jàngatee.
Waaw, candidat par défaut parce que Ousmane Sonko moo waroon a dem. Mais nag nañ ma wax fu Ousmane jaar te Bassirou jaaru fa. Xam nga nit ñi ki ñu miin rek la ñu xam. Xam nga gars yi, bu fekkoon ñoom ñooñu bi ñu téyee Ousmane, ban taxawaay lañ ci am? Moom sax danaa ko respecté parce que am na benn taxawaay bu mu ci am dès le début. Tax na woon sax ñu di ko tam dëm ba di ko boole ci escroc yi te doonu ko. Man ku respecté kii laa, nu mu tuddati, Alioune Tine laa, parce que ci ay position, mais néewoon na ci doole. Ñëpp nay waaf. Gis nga la Babou Camara waxoon ca théâtre Gelawaar ba ne boo seenee tam muy tan muy yàpp sa yàpp morom, sa bopp morom, dawal dàqu te xam ne sa yàpp lay yàpp. Bu fekkoon ne li war a am am société civile, Alioune Tine Abdou Diouf moromam la, wala lim ko magee bëriwut, wala xaw nañu doon génération tuuti bokk matu ko bàyyi. Taxawaay bu am solo bi mu taxawoon ci jamonoom ba tax ku mel ni Abdoulaye Wade, même bu dee taxaw di xeex li muy xeex it, gisoon na société civile bu ko doon dooleel.
Ci jamonoy Ablaye Wade nga xam ne mat na leen bàyyi, gis nañ ko taxawaay bi ñu amoon, mayuñ ko dara. Bilam la ci ñu wàcc tam ko ndëmm lu nekk la jël ko huit. Macky Sall mii seen morom ñëw, ñoom ñëpp ñu waaf, kenn amatu ci jom. Kon tey moom taxawaay bi mu waroon a taxaw te taxawu ko, su ko taxawoon du ñu am comme candidat comme Diomaye. Loolu noonu nañ ko reproché seen bopp. Ousmane Sonko da leen a ëpp jom, gën leen a gore, parce que ku ci demoon nguur ba yegg si ci say loxo, xam nga Ousmane yaa 10 jours ci ginnaaw rek, su ko neexoon mooy nekk candidat, te waa parti duñ ko bañ, te Macky Sall dootu ko bañ. Mais lan moo tax ba mu jur lii? Kàddu nitu kàddu la, kàddoom ma ko rëcc, comme ni nga xamee ne man noonu laay sàmmee sama kàddu. Ousmane da ci am mérite, mais daf ko seq ki gone ay kemam, kemam yooyu mel ni Diomaye nekk ci kemam yooyu, nga mën cee lim Birame Souleye, man cee lim Abbas Fall, man cee lim ba ci Saa Wolof, ba ci nga mën a wax Dame Mbodj wala ñooñu. Bi ñu taxawee ñëpp jóg laawu fu ñëpp waafe, te demoon a mën a am ba am yenn taxawaay yi ñëpp xam la ci àdduna bi. Man cee tudd ku mel ni Khoureychi Thiam, l'international bi ëpp jom ci international yi ñu am yëpp, parce que réew defal la lépp, nit ñi di la supporter, xale yi ngay kii ñuy daanu, soo jëlee Coupe d'Afrique wala nga jël nangam, nit ñi taxaw di la teeru, di la génn la nangam. Réew mi toll ci ay digg yu guddi yu bët setagut, ñëpp ne miix, parce que la ragal Macky Sall, ñàkk jom. Sénégal ñu mën fi téye benn dëkk boo xam ne privé ko ñaari gaalam yoo xam ne ñett sax laay wax, ak añ Jombañ ak Aline Sitoé Diatta, xëy na day paan feni kese, daa paan, day nekk entretien. Soo demoon Dakar naa fi gi fekk ko fa dara xuriwu, parce que lan bëgg nañoo privé ñeneen ñëpp ne pat, kenn amu fi jom ci ñi nga leen mën a dégg noonu. Waa ji ñëw ñu koy woo ci dialogue boo xam ne ba naan ko ku di gedd sa ndey aye wala sa yaay aye, mu ne leen askan wi sama ndey, askan wi mooy xale yi, mooy ñii. Ñu tegal ko ndëgg sërëx, mu xam teel koo xam nand doonum njombor, nand ko teg maanaam stratégie, teg ay option graduellement, jël candidature Baye Habib gën koo sécuriser, parce que député yi ñoo ko dem garanti. Xam nga loolu mënoo ci dara, ñu teg ko candidature Baye Habib boobu bu xasee jàll moo garanti bopp Cheikh Tidiane Dièye. Candidat Cheikh Tidiane Dièye ànd ak bu Baye Habib, bu Baye Habib sécuriser bu Diomaye, malgré def nañ ci lu nekk, waa diaspora génn, waaye ñoom ñëpp seen ñetti candidat yi ñëw sécuriser bu Ousmane. Maanaam tey Macky dem ba xam ne Sonko xañ Sonko ak bañ koo xañ yem ci yow képp, résultat reste le même. Te loolu muy lu ma yàgg a gis, lu ma yàgg a wax, ba ma koy wax ci ay semence gi di taxaw, ba ma koy wax ne waa Pastef du ñu am gain de cause fekk demuñu def de telle sorte que Macky sànq Sonko ak bañ koo sànq yem képp ci moom, te sànq ko sax gën a bon ci moom. Tey man fa ma ko fàkkaloon fa la daanu ci. Sonko def loolu boole ko ak ay vidéo yu koy dëggal. Benn vidéo ba mu génnee wax, ñu indiwaat beneen, gars yi vidéo yi ca topp moo leen xañ jàmm. Ñu xëy woote waxtaan, maanaam ñi doon wax yëpp di jaay stratégie, ay expérience wala ñooñ fu ñu nekkoon. Kooku taxaw tey ci parti kaay mu waxal la. Ousmane non, foofu laay ñëwee.
Mais ça
Ousmane Sonko. Pastef ah bu ko neexee bu man mën naa fii mën a fee ñëwal.
Man le fait que tey jii nii ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine daal di yëkkati kàddu yooyu noonu wax ko, wax nga ko sànq ci say biir kàddu, candidat par défaut la, waaye kii di Ousmane Sonko moo ko jiital. Am ñu baree baree bari tey seenub xol boo ko tijji woon, Bassirou Diomaye Faye nekku ca, Ousmane Sonko moo ci nekk. Est-ce que xalaat nga ni électorat ba nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko à 100%, kii di Bassirou Diomaye Faye mën na kaa am le 24 mars?
Bu ko raw, man damaa jàpp ne candidature Bassirou moo gën a danger ci ñoom. Man nag damaa desee dégg tubaab, yenn saa yi damay g ak je ak yooyu koy jaawale, ngeen comprendre. Wolof laa jàng. Xam nga lu tax candidature Ousmane mën naa ñëw am 52%, bu Bassirou ñëw am 68%, parce que ñiy voteel Ousmane ñëpp danañ voteel Diomaye, te Diomaye am na ci ñoo xam ne ñeeg jàppoon na leen, moo ko def ak nangam nangam, xëy ba loolu mënoon na leen a téye. Ba pare Ousmane nekk benn genre candidature boo xam ne ñi ñëw jàppale, c'est pas pour rien parti yi mat 111 bi ñuy dem keroog. Parce que boo jàppalee Diomaye da ngay amaale même égalité ak Ousmane, parce que yaa ak Ousmane yéen a ci bokk. Ousmane da ne maay Diomaye, Mimi ne maay Diomaye, As Diouf ne maay Diomaye, ñeneen ne maay Diomaye. Kon ëllëg mën nañoo nekkaat bu Diomaye doxalee ba pare restaurer état de droit. Xam nga man yii may wax nii yëpp dafa fekkoon dama toog F24 xool ñëpp ne leen Am na nag fu ma daanoo sànq, teel fu ma daanee la sànq, teel ma ko li mu tegoon stratégie graduellement, maa ngi ciy ñëw. Ma xool waa F24 yëpp ne leen Abdoulaye Wade bi ñoom Dansokho ak ñoom Landing, Baye Landing ñoom ak ñoom ñëpp, wala ñoom Maam Dansokho dem di waxtaane ji ak moom. Gars yi naan dañ koo jëli, kenn jëliwu ko. Ku ko jëli woon mu ñëw, ku dee woon waxtaan ak mu, ku ñëwul mu ñëw. Parce que 74 ak léegi bi mu tàmbalee dem élection, amul benn élection bu mu fi bàyyi. Te connaissant Abdoulaye, da ngay xam ne du dellu ginnaaw. Kon da doon ñëw, mais dañoo dem xam ne amuñu doole yi jële fi Abdou Diouf, ñu dem ci moom mi am doole, waxtaan ji ak moom, mu ànd ak ñoom ànd ci loolu. Ma ne leen doole ji Abdoulaye Wade yoroon tey, Ousmane Sonko ñaarte na ko. Kon man li ma gis mooy ñi ngi ko barricadé. Ñun waa F24 gi yëpp, yéen da ngeen a waroon dem seeti Ousmane ne ko mu tànn nit. Ma joxe woon exemple Guy Marius, su ko tànnee kooku mën na fee def un an 6 mois képp. Nga xam ne le 25 février mooy élection 2024, waaye dañuy dem ba 2025, ñu dem ba ca octobre wala novembre. Parce que man date bi élection di am, dama jàpp ne budget bu ñu voté ci mi décembre wala novembre mën na cee grignoter bu jubul trop, mën na fee signer ay contrat yu baaxul. Kon bu élection demee octobre wala yooyu, kon ci lay gën. Nga xam ne président bi budget bi mu ciy fekk kële du ci laal dara. Kon mën nañoo am lool. Bu ko defee ku mel ni gii bu demee ba foofu 2025 ca novembre ba wala septembre ba, mu woot mu def ci ay élection anticipée, ku man sa morom duma bu boobaa. Bougane ñëw ak programme am, Sonko ñëw ak programme am, kenn déglu ma ci woon, am ma ci nangul. Ñun sax plateforme bi ma bokk looloo ko sabab. Bi benn waay déggee ci loolu, ci la ma woo ne dañoo gis ne dese nañoo défendre Sonko parce que dafa am yeneen parti, nañ leen taxaw. Ñu taxaw taxawaloon loolu coalition, ñun ñi ëpp di ko défendre ba investir ñu baree bari nekk ci. Kon tey la ma doon wax moo ñëwaat ci Diomaye à la fois même.